Àdduna yépp ba mu daj, ñépp a jaaxle. Ku la ni jaaxlewul waxul dëgg. Waaw, ñépp a jaaxle. La ko dale ca penku ba ca sowu, ku jaaxlewul amul. Te it mënuñu laa wax li leen jaaxal lan la. Kon nag nun ñi am yonent bi te mu di yiwu Yàlla, lu nuy defati rek nan ko def ci cadre yi woowule. Waaw, mooy sunu jàmm. Te it di fàttaliku nag la mu wax, nee na may gu ma joxe am na lu ma ca teg. Wala nabluwannakum, wala nabluwannakum bi shay'in min al xawf. Waaw, maa leen jox kilifa gu kenn amul, jox leen may gu kenn amul. Danaa natt seen yitte ci bu ragal amee nu ngeen di mel. Te jamono dana ñëw kenn du wóolu. Mu ni danaa natt seen yitte itam ci xiif. Jamono dana ñëw loo daan bay mu dundal la at, boo ko bayee mu dundal la weer. Waaw. Wa naqsin min al amwali wal anfusi wa thamarat. Jamono dana ñëw loo ji la nga ca yaakaaroon doo ko am. Jamono dana ñëw lu jàngoro tuuti tuuti faat nit, Yàlla ko wax. Waaw. Nee na nag mana du kenn. Bu keroogee ma seet ndax àgg na ci xol yi wala àggul ci xol yi. Bu àggul ci xol yi ma teggi ko. Bu àggul ci xol yi nag ma teggi ko. Bu àggee ci xol yi nag ma bàyyi leen ak seen bopp ba xam fu ñu koy faje ji. Noonu rekk la. Wa bashiri sabirin. Waaw, na nga bégal ñi mu jotul seen xol. Waaw. Ndax boo nee muñ rekk mu yàqu. Waaw, ndax muñ dafa late. Waaw, boo nee muñ rekk mu yàqu, muñ dafa late. Waaye mu ni na nga bégal ñi mu jotul seen xol. Am na ñu denc seen xol ba natt du ca àgg. Mu mel ni kon nag di ko bàyyi xel, di ci boole ñaan, di ormal sunu kilifa yi. Lu nu war a teewe ci wàllu yonent bi ñu teewe ko. Bu nu dee régler problème mu njaboot, régler ko ci cadre yiwu Yàlla wi yonent bi nekk. Bu nu dee régler mara day taali ayu àdduna, ñu régler ko ci cadre yiwu Yàlla wi yonent bi nekk. Booleeg ñaanam, kenn ku ne ba ngay dem am na loo bàyyi ak nit ñi, am na ñoo xam ne bomb la ñu defar bàyyi ko ak nit ñi. Ni bomb baa ngoog foo ko dóor rekk mu tàkk. Waaw. Waaye yonent bi ba muy dem nag daf ni ñaan gaangoog fu ngeen jàq ñaan leen seen borom.